Di ko nuyu bu baax. Est-ce que ban recul lañ war a mën a jël ñun journalistes? On nous induit en erreur des fois, les commentaires de à première vue yooyu noonu, lan moo ci war a mën a doon suñu taxawaay?
Voilà, xam nga sànq nee naa la Fofana dafa def erreur te jégul na. Man loolu keroog ban ko fee dama ne man du ma ci wax. Léegi nag man, est-ce que man maturité gi ma am ba la man du ma ci wax? Est-ce que maturité googu ñëpp am nañ ko? C'est la grande question. Parce que nag actuellement c'est le buzz qui paye. Léegi ñun ci ëpp, ñun journalistes yi, bàyyiwuñu xel boo xam exactement lan moo nekk information ak lan moo nekkul information. Juste que ni am na ku doon jooy rek, loolu buzz la. Tombé na ak li nga xamante ni moo nekk actualité bi. Les gens parlent pour dikk ni Aïda Mbodj moom moo doon jooy. Te jamono boobu toog ni Aïda Mbodj da doon jooy, vraiment boo defee ab vidéo doon na dox. Doon na ni man xamoon naa su ma ci waxee dina dox, mais dama ciy waxul parce que jarul, parce que maa ngi loolu wax dëgg Yàlla. Nekk fi naan Aïda Mbodj da doon jooy ndax Sonko doon ci dara, loolu ay waxu tappale la, ay waxu caaxaan. Te ki doon jooy xaw ma ku mu doon, waaye il faisait que de la comédie, ce sont des amateurs.
Comédie la doon def.
Comme?
Ma ne comédie la doon def quoi.
Yi kan doon def?
Ma ne comédie la doon def nga wax.
Waaw, da doon comédie. Ma ne ñooñu ce sont des amateurs. Xaw ma ku doon jooy. Man boo ko déggee xam naa ne kii du Aïda Mbodj. Ndax yi wuute naa jooy Aïda Mbodj yi mu doon jooy ci xaw ma meeting, xaw ma conférence de presse ak bi ñu jàppee Sonko bokkul.
Biñ jàppee
Léegi yow ñoom ñoo war a toog fi di attardé wu daal Aïda Mbodj da doon jooy ak Aïda Mbodj jooy, maanaam loolu c'est pas de l'information, da koo jërul. Nga man ñi nekk nii seex ci boobu, ñun dañoo war a wutal suñu bopp fayda.
Les urgences de l'heure.
Waaw, parce que foofu bu waxee Fofana lu ñu ko jàppee. Ñu ne Fofana doon wax ne Aïda Mbodj da doon jooy, Aïda Mbodj jooy loolu ko jàpp, mais quelle honte en tant que journaliste ñu lay jàpp ci yow yaa ni diw da doon jooy, diw nee na man jooy moo tax ma porte la plainte.
Mais est-ce que li mu wax au fond, parce que daa am baat bu mu wax.
Muy ban?
Mu ne ki doon jooy ci biir dafa wax ne bu dee Diomaye, le président Diomaye dafa war le premier ministre Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla teg loo xam ne dootu ko tal.
Waaw.
Baat boobu il paraît que moo métti Aïda Mbodj.
Waaw, yow mi teg ñàkk, mais de toute façon Cheikh, li leen jotale moo amut bopp amut geen. Ñoom ñaar ñëpp li leen jotale amul fulla, amul xorom, saful kaani, saful jinjeer leen boole. Parce que lii ay yëfu xale la yii ñun ñoo ko waroon def, au moins ñu toog ne yéen arrêté. Mais ñu ay magu jëm di porter plainte ay wax, ay waxu audio yoo xamante c'est pas du tout fiable. Te kooku même bu ko waxee tamit, xuma damay taal sama bopp ak ñii daan damay taal sama bopp ak ñii daan loo Jaral na ma sama bakkan bi ngeen xamul.
Jaral na ma sama bakkan.
Gis nga fii ku fi politicien jaral sa bakkan, tu vas le perdre. Gis ngeen les 80 morts là, ñoom ñu ngi noonu ñoo dem de, seen ay famille ñoo perte. Ousmane Sonko mu ngi wéy dox ay soxlaam, mu ngi yor ay doom, au moins où muy wax doomu jàmbur génn leen ci génn leen génn xel leen jaral seen bakkan, mu ngi làq doomam muy jàngi. Ay doomam génnul, jabaram génnul, magam génnul, ndijaayam génnul, yéen a génn ci mbedd yi, ñii dee ngeen perte. Ba léegi nit am na ñoom te seen ñoo nekkoon seen soutien de famille, seen ay famille amuñu luñ dunde, wala boog seen kër léegi léegi wéet na. Pour lan? Parce que mu nekk li nga xamante ni moo nekk seulement des hommes politiques, une minorité de personnes moo nekk bëgg ñoo manipuler. Journaliste dañoo war a lànk, waruñoo nangu benn politicien di leen manipuler. Sénégal waruñoo nangu benn politicien di leen manipuler. Gis nga ku fi nekk da ngaa war a wax li nga xamante jàpp nga ne loolu mooy dëgg, nga essayer d'être objectif et te limiter sur les faits. Mais Aïda Mbodj jooy na jooy là, c'est pas de l'information encore une fois. Te sax nag Aïda Mbodj ci boobu moom moo jët attardé wu, parce que moom mu fi toog fii dem ba ca Sëñ Muntaxa génne ay tàndarma ñibbiseeg moom naa Sëñ Muntaxa moo jox tàndarma. Man donte man loolu man xam naa ne man gëw ma ko jour ban ko waxee. Kon ndegam gëw jour boobu la woon ba tey jii du ma ko gëm. Léegi toog mooy ku toog fii di jooy wet gi mu ngay dem ak dafa am problème rein, dafa am problème lii. Forox dallu xëddeen waa ji génn leen dara daluma. Génn leen dama doon comédie, waxu Aïda Mbodj ku ci attardé wu dangaa ñàkk fayda. Génn fii ni Sonko daw feebar récemment, barki démb Njaay, Sonko 15 heures mu rëqal ko ni ko dara musuma dal, maa ngi nii, je suis en pleine forme, di fëgg ay balaka di jongle. Aïda Mbodj amul lum ñu wax, yow ngay toog di attardé wu ci Aïda Mbodj. Mais foofu na yow dangaa tooñ sa bopp. Yow ban laaj ci Aïda Mbodj dangaa war a wax man du ma wax ci Aïda Mbodj. Li mooy dëgg, parce que am na ñoo nga xamante ni si Cheikh jarul nga di leen jox crédit. Man wax ji ma ci wax sax xam naa ne jëru ko ci, ndax dinaa ci mara naan te damaa gëm ni moom jëru ko, ndax man jàpp ma ne amati na benn crédibilité bu tax nit di toog di wax.
Kookan la?
Moom Aïda.
Ah, mais lu ko yàqal crédibilité?
Amul benn crédibilité.
Lan moo ko yàqal?
Yow comme heure boo waxee, yow heure boo xëyee di layal xale bu ndaw mu génn weddi la. Mais Cheikh, man su ma man su ma doon toog man Cheikh dara layal yow du ma weddi ma wala gën ma layal, damay pare ci ba set wecc. Ndax moom ki muy layal sax respecté woon, ndax bu ko respecté woon du def ni heure bu ko layalee mu génn weddi ko, di jël le contre-pied. Kon man damaa jàpp ni wax dëgg Yàlla moom mii ak ñu mel ni ñoom jëruñu ñu di leen jox kàddu, jëruñu du attardé ba plainte da ci fekk Cheikh, jëruñu justement di wax ba sa dënd rek, jëruñu wax ba marqué naan, parce que amuñu benn crédibilité bu ñu leen di dégloo.
Mag boo xam ne heure bu waxee, xale bu ndaw génn weddi la ba mu set wecc, jël le contre-pied. Yow ngay wéy di ànd ak moom ndax lan? Ay poste politique ngay wéy di ànd ak moom ndax moom ay privilège, ngay ñëw di ànd ak moom ndax buzz, ngay wéy di ànd ak moom ndax leneen nag loo nga xamante ne si mbirum àdduna la, du ko jar.
Mais est-ce que c'est pas la Sen TV qui dérange surtout ça? Parce que man je vois pas la personne de Fofana ci li mu wax.
D'accord, mën naa am Sen TV, parce que sama jël benn nee naa la ñoom ak waa Sen TV déggoowuñu, duñ leen baal moindre erreur bu ñu def, lu mu tuuti duñ leen ko baal. Moo tax may la ñoom ñoo war a nekk seen ay responsable bopp, bañ a attardé wu ci li nga xam ne moom moo nekk seex ay discours fallacieux, infondés, erronés yoo xam te ne gars yi ñu ngi ko jël di ko teg. Mais foofu nag ko fekk muy déglu Ahmed Aïdara ba di ci jàpp ci moom dara ba doo commenté wax Ahmed Aïdara.
Ay naataangoom la, naataangoom la.
Naataango, d'accord naa ko. Mais moom Ahmed Aïdara na mu vérifier ba xam ne lii ak lii moo xew. Lu tax Fofana warut a mën a def noonu? Ahmed Aïdara du ko ëpp link ci dëkk bi. Ahmed Aïdara gën naa xam Fofana li xew biir palais. Rencontre boobu noonu du ñàkk Fofana am na benn député bu doon woo wala kenn ku mu doon woo ci ñoom. Wala li xew du am, du ñàkk benn ministre bu mu xamanteel ku nekk ci nguur gi, ku mu fasante wala bu ko laajee dina ko wax exactement lan moo xew. Maanaam wax ji mooy, Cheikh, amut àll bi lay amu fi bu tee ñu mën a vérifier information yi nga xamante ne ñu ngi koy wax. Man j'ai des informations au moment où je te parle nii. J'ai des informations sensibles, mais du ma ko génne. Parce que damaa xam ne su ma ko génnee leen mën naa fekk te aw ma li nga man moo nekk des preuves palpables. Noonu lay maanaam ku ci nekk nag, wax dëgg Yàlla, Fofana il est responsable de ses propos, il n'a qu'à justement assumer ses responsabilités. Man nag Aïda Mbodj, wax dëgg Yàlla, mu waxee dëgg rek, man moom joxuma ko benn crédit. Parce que damaa jàpp ne amul benn crédibilité, tey du ma attardé wu di wax ci moom ci ko nga xamante ni si wax dëgg Yàlla yow daal doo comprendre. Xam nga li ma xalaat daal yow na bu ma ko wax.
Ok, jërëjëf, am na solo. Ñu ñëw ci beneen actualité. Aïda Mbodj, gannaaw boo amoon benn li nga xamante mooy vidéo bu mu interprété, mais il paraît que il s'est trompé de bonne foi ou de mauvaise foi, je dirais.
Waaw, Fofana il s'est trompé ah. De toute façon man moom faraluma ko nga xamante ne si xëy nga da ngay diffamer wala ngay wax loo nga xamante ni si du méngoot ak yoon. Même si bu dee journaliste la tamit, mën nañ ko comprendre quelque part. Xëy na parfois boobu ci li ngay liggéey ca ngay juum, mënta ñàkk. Ndax ki raxas moom rek moo toj ay kaas, ki nga xamante ne deful dara moom àdduna ni wax ba mu yàq dara wala mu def dara. Et là aussi c'est les aléas du métier, mënta ñàkk, dañ koy nangu. Man je pense que wax dëgg Yàlla bàjjan dafa bëgg ab porte plainte rek. Ndax maa ngi doon wax barki dem may la fan yële may la moom dalay bu la bëggee plainte dalay woo téléphone naa dama lay porte plainte. Elle est comme ça, elle est toujours comme ça, mënuñu ci dara. Te li may wax nii sax xam naa ne te mu dégg mu ñëw di ma porte plainte, comme elle est comme ça moom dañ ko koy nangul. Mais damaa xam ne foofu nag li mu wax dafa juum ci vidéo boo xamante ne si moom Ahmed Aïdara moo balancé audio bi. Doon ci wax, foofu na juum ci jàpp ni moom Aïda Mbodj moom moo doon jooy. Li gën kay, il suffit juste d'un démenti pour dire que ni c'était pas moi, jooy ma woon wala nii la demee. Mais nekk fi di plainte ay journaliste ci loo nga xamante ni si wax dëgg Yàlla man damaa jàpp ni Jaru ko.
Jaru ko woon.
Aïda Mbodj li ñu koy xaar, li ma waroon a wax mooy que ni li nga xamante ni si moom la ko président bind ab lettre. Depuis le 8 ba léegi. Aïda Mbodj lànk jël lettre bi jokk ci ab tànkam. Di dem di liggéey ci li nga xamante ni si moom moo nekk ci di liggéeyal Sonko ci suuf. Mu nekk benn trajet bon def na ko vis-à-vis du président Diomaye, kenn waxu ko yéeyu yàbb ci. Ba pare tey ji mu dikk fi daan waaw day plainte ay Fofana day plainte. Man maa jàpp loolu ay xale la yoo xamante ni si la Aïda Mbodj nekk. Te mu génn si li xam ne les priorités sont ailleurs justement. Mais li mu nekk def nii, man gëm naa ne wax dëgg Yàlla jëru ko, ay dilatoire la yoo nga xamante ni pour créer des contre-feux, des diversions ci li nga xamante ni si moom moo nekk di xew. Te ñun Sénégal, wax dëgg Yàlla, bàjjen, ñun taluñu loolu. Kilifa nga, bàyyil ku génn wax nga naan danga koy plainte. Boo bañee ku la plainte da ngay bàyyi, boo bañee ku la tudd da ngay bàyyi politique, nga dem toog sa kër. Mais fii boo fi politiquee, mënoo tee journaliste dinañ wax ci yow, chroniqueur dinañ wax ci yow, les hommes politiques dinañ wax ci yow, ñëpp dañuy wax ci yow. Mais mënoo toog yow ku wax dara sax jëmale sa direction, tu l'appelles pour dire que suba dama lay porter plainte. Sa plainte yee nga war a bàyyi. Nit ñi dañuy wax seen xalaat. Comme na foofu na dafa juum. Dañu xam ne dafa juum te jégalu na. Man damaa gëm ni ba mu amee grandeur ba jégalu, bàjjan mi waroon naa mën a dem justement Cheikh dem retirer plainte bi. Mais nag comme ñoom da nga naan booy xool ñoom ak waa kër foofu noonu, daanaka seen ay rab jubboowuñu, parce que jàpp naa ne ñoom ñii dañu am le projet, la télé du projet. Ñi des nekk la télé du contre projet.
Xëy na loolu moo tax daanaka ñoom duñ leen may dara. Mais man damaa gëm ni wax dëgg Yàlla, li nga xamante ni si moom mooy nekk di xew, am na gumba tan na leen du tëb ay teen. Bàjjen Aïda Mbodj, am nga ci leen loo waroon dox, loo waroon na wax. Yow apta bañ la dénk, au moins nga jima sa xool nooy def ba recruter ay nit yóbbu leen fa moo gënoon, parce que nga Mimi Touré sa nawle la. Mu ngi wut ay maire, mu ngi wut ñeneen ak ñeneen ñoo nga xamante ni si justement war nañoo mën a jàppale coalition Diomaye président. Yow ñu ngi jël ab sa jox la ko, amoo dara looy toog fi nga naan da ngay toog di saan ay télé di porte plainte ay foo ci benn vidéo, benn voix boo nga xamante ni si Ahmed Aïdara moom moo ko teg ci ab rencontre bu Sonko doon def ak xaw ma ay député la, xaw ma ci li xew ci diggante Sonko ak Diomaye. Kii ñëw émission, ñu laaj ko ko, mu yaakaar ne yow la wax ni ay dem ba da doon jooy, nga naan da nga koy plainte. Suffit juste de démentir, écrit benn texte. Wala nga waxoon ni ko sa Fofana am na numéro am, ni nga ko wooyee ban ko Fofana dama lay porte plainte, noonu ko war na wooyee nga ko allo Fofana, sama doom kat dangaa juum. Parce que lu bon bon Aïda Mbodj war naa jur lu mag Fofana wala mu jur lu maas Fofana. Man ko Fofana dangaa juum, bu subaa bu demee émission mais démentiral du man, mais jeex na. Fofana jégalu na kay, mais nañ ko bàyyi. Mais toujours ñoom, au lieu ñu régler les problèmes des Sénégal, ñu ngi ni di wax wax des financement yi fa nekk, jeunes yi fi nekk soxla ko, joxu leen ko, nekk li nga xamante moo nekk seen politique. Politicien dafa nekk naan dañuy plainte ay journaliste. Génn leen ci liggéey nekk te ngeen liggéey réew mi. Aminata Touré sa nawle la. Mu ngi def liggéey bu extraordinaire ci coalition Diomaye président. Kon au moins nga jiima def benn liggéey ci li nga xamante ne moo nekk apte bi la dénk, donte nous on sait que ne vous êtes ñu xam ni aptu leen, vous n'êtes apte à rien du tout. Ñoom xam na ne apte, ils sont inaptes, waaye au moins mu jëm ca góorgóorlu, wut ay nit yoo nga xamante ni si dinañ ko mën a toogal fi nga xamante ni moo nekk ci apte boobu, moo gën ni yëfu xale yi mu nekk def vraiment.
Ah, jërëjëf. Mais lan moo ci war a mën a doon l'équidistance en tant que woy taskatu xibaar? On est dans l'ère numérique boo xamante ne on est trompé par l'intelligence artificielle. Est-ce que un grand homme, di ko saluer au passage.